Moom xam naa ne dafa am xusuusi ci xasida yi. Day mel ne fi nga xamante ne bu yëf yi àggoon fa la yem. Moom lubb ba la daal di far daal di indi, nga xam ne maanaam yëf yi daal dinay leer nañ far. Nga xam ne ñiy déglu ñëpp daal dinañ daal di tàmbali xam xasida yi, tolluwaay beeg lim ëmb ci njariñ ak nam toll ci boromam ak li ci sëriñ bi dëxëñ lépp ci aw yiw àddina ak alaxira. Li ma bëggoon a indi nag tuuti, dama ko bëggoon a def ay benn benn xaaj rek. Te mooy sëriñ bi, xasida yi wala mbind mi sax, mbindam mi, ndax yaakaar naa jihaadu bil aqlaam lay wax. Jihaad yooyu ñu def ci xalima yi dafay am lu muy tuddee mbind yi léeg-léeg. Léeg-léeg am na yoo xam ne da ko tuddee makatib, léeg-léegi muy wax kitaabati, léegi-léegi muy wax tawaalif yi, léegi-léegi itam muy wax xasaayid yi. Yooyu yëpp nag am na ay maraxel. Bi ci njëkk ci jihaad yi ci mbindum sëriñ bi, dafa am lu ñuy wax al jihaadu tanbihi. Maanaam dafa ñëw fekk jamono am aw dundin wu ñu war a dunde lislaam, war koo dunde xam-xam, war koo dunde jikko yu rafet, war koo téye alxuraan, war koo téye sunna. Te ñu mel ne am na yuñ sos yoo xam ne dafa mel ne xaw naa teggi loola. Te loolu am njàmbaaruk man koo wax dafa jafe, ndax ba néegé ni fi ne am courage ci xam-xam dafa jafe. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dafa def tawiya, maanaam dafa sensibiliser jullit ñi ci xamale ne liñ jàppe xam-xam te du ko, ak liñ jàppe diine te du ko, liñ jàppe tasawuf te du ko, niñ téye alxuraan te du na, lu ci ne da caa bind yeete ca. Ba ci ay mbindam da ngay gis tanabbahu, intabihu, intabi li yentabi, hada tanbihun. Yooyu yëpp ay xeeti jihaat la yoo xam ne li muy nurul yomb yomb jafe na, ndax ba néegin rek mën ngaa gis nit koo xam ne al juratu alal xaq du ko am. Nit mën naa nekk boroom xam-xam te du am al jura alal xaq. Gis li nga war a wax nga wax ca, gis loo war a saafara nga saafara ko te teg ko ci xam-xam. Bi sëriñ bi ñëwee nag da ko def ci ay mbindam. Moo tax leeral na yi nga xam ne bokkutoon ci lislaam teñ boole ko ca, li sikkal mbir yi ak li ko yàq yépp. Yooyu daanaka moom la njëkk a bind ci ay xalimaam. Bu ñaareel bi dafa def jihaad boo xam ne mooy al jihaadu tarkiis yi. Te loolu lu am solo la, ndax mooy bi sallallahu alayhi wa sallam digalee saxaaba yi ci xaswatu Uhud, bokk na ci point bi tax gañëwuñ mooy def leen a tarkiis loo woon. Daf leen wax ne lu ngeen mën a gis na ngeen sax ci seen ay position, bu leen ci jógee lu dul dara dafa xew. Lam leen waxoon na loola bu xewee ak lu ngeen fi mën a gis te du loola rek, na ngeen sax fi ngeen ne. Gis bi ñu changé position, maanaam ñàkk a sax fa mu leen waxoon rek, ci lañ leen gañee. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee ba yee ñëpp, dafa bindaat luy wane ne moom position yi mu taxaw dara mënu ko caa jëlee. Benn du doon ak xub, du doon njariñ, du doon itam ak ragal. Dafa mel ne li mu bëgg rek daf cay jihaat ci wane ko. Sëriñ bi junj na ko léegi. Dafa mel ne sëriñ bi li muy def noonu, suñu borom daf koy digal niñ koy defee, da koy ilham. Boo xoolee ci mbind sëriñ bi, da am baat bu muy baamu: alhamtani ak wafaxtani. Al ilham wa tawfiq. Al ilham mooy suñu borom da koy wax ne ko mbir mii de moom laa bëgg nga defale ma ko nii, waaye nag wax leen ko ne nii la, nii lay demee, te dox jëm ca. Li ëpp ci nit ñi nag, sa stratégie de guerre soo ko joxee sa adversaire, ñaare daf lay gagné. Ndax ba mu des sëriñ bi moom bu ko suñu borom di wax fi muy jëm ak noon bi, daf koy wax ne ko tegal leen lii ak lii, ne leen fii laa jëm te bàyyi leen maa ngi ñoom. Su defee moo tax sëriñ bi toujours day wax tubaab bi position yi mu amee, dox jëm ca, waaye kenn du ko mën a kar. Loolu bokk na ci qad insaraftu lillahi xaaji bi xidmatin li xayril wara man lii man xaada li afdal al itqi hawa nantaxa lil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami di rushdin hada kulla murshidi ubayiu al yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa uahidu llaha ala axdi al kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawaab. Yi yëpp moom la Maanaam ñim jàmmaarloo woon bañ ko ci jëm. Moom kon wane na position yim taxaw ne dara mënu ko ci jëlee. Sama yitte benn la, mooy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sama yitte mooy nekk ci dëgg, te dëgg xam naa ne mooy diine, te diine jooju itam dama ko sax ci di ko liggéeyal ci ak njub. Waaye diine jooju itam dama jaayante ak Yonent sallallahu alayhi wasallam ci ne li ma waxanteeg moom dara du ko tee am. Bëgg naa koo liggéeyal ci alxuraan, bëgg naa koo liggéeyal ci sunnaam, te fii laa ca jëm. Loolu muy loo xam ne da caa bind lu bare bare bari. Bokk na ci yooya: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu ak diinun siwa islami la yuhmadu inda ilahi wa bihi nujaddidu. Loolu da koo feeñal ci ay mbindam, nga xam ne maraaxil yi sëriñ bi doon jaar ci biir xeex bi ak nasaraan yi ak biir liggéey bi mu doon liggéey, lu jamono di yàgg-yàgg ngay xam étape yi sëriñ bi jóge dem ci yeneen ba ni mu àggee fa mu àgg. Te loolu ci tawfiix yi ko Yàlla may la, ndax mbirum sëriñ bi du dem a dem ba mu jàgg am lu ci dugg lu tax duutoo ko xamati, ndax li ci mat a xam lépp moom moo ko waxal boppam. Fi mu ci toll fu ne moo koy bindal boppam. Te lu mu yàgg-yàgg boo demoon ba 1000 ans itam, soo yoreetee mbindi sëñ bi mën nga cee xamee maraaxil yi mu doon jaar. Bi jël mooy al jihaadul ilmi ci mbindam yi, dafa bind leeral xam-xam, wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu, daat ci soññee ijtahidu fil ilmi wa taaddubi wa sa'yi wa jalibatu ragabi, daa di bind ay tawaalif yu jëm ci xam-xam, yuy jàngale tawxiid, yuy jàngale fiq, yuy jàngale tasawuf, yuy jàngale axlaaq, yuy comportement, jikko, waaye yoo xam ne sax dafay yeete ci al mujtama al islami, société jullit nan la war a mel. Nga xam ne lépp luy defar ci côté xam-xam da cee bind wane ci aw yoon. Beneen jihaad bi nga xam ne moom la defaat ci jihaad yi muy jihaad ci xalimaam, bokk na ci jihaad bi nga xam ne mooy al jihaadu bil aqlaam li tadmiri a'daa al islam. Boobu nag sëriñ bi moom la doon leeral nii, te mu wax ne diir bi sëriñ bi jógee Mbàkke Bari ci xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakil, ci xeetu xasida yooyu ci la ci jihaad ak noon yi. Ndax xam nga kere bi Yonent sallallahu alayhi wasallam dajeek noon yi Badr, xasbunallahu wa ni'mal wakil, ci secret boobu ci la note Badr, yaakaar naa al Badr saniya la. Sëriñ bi itam bi muy dem dafa am lu mat 3 at yoo xam ne doon jihaad ak ñoom ci ngànnaay yooyu. Waaye ginnaaw bi gis nañ ne mboolem ñi ko songoon, ñi nga xam ne ñoo defoon exil bi, li ëpp ci njiit yooya kenn ku ci ne faatu na ci kanam sëriñ bi ci accident mortel boo xam ne lu doy waar lay doon, nga xam ne ñoom ñëpp alku nañ ci kanamam ci ay façon deeyeen yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la. Ginnaaw bi itam mu gis ne ñoom ñi ngi am ay jafeñ-jafeñ ci yu bare bari, ndax nee na jihaat ak na ma ak ñoom sax diirub lu mat 10 at, xëy na kon 7 ati géej gi ak lenn ci gànnaar. Waaye ni ko sëriñ bi waxee rek, sëriñ Saalihu, law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabai kulli kaafiri in lam yakun lil ilahi algaafiri, lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi, dane kitaabati ala mubarisi waba wala axuttu gayra ma qad sawaba. Gis naa ne ñoom noon yi li ma Yàlla defal ci sama xalima àgg na ci mi ngi leen di faagaagal, nar leen a jeexal. Te sëriñ bi dañoo wax ne sëriñ bi moo daa wax ne maanaam xare ki daw daqut, ki dee daqut. Day mel ne jaroo la jaloore ci boppam borom da koy nettali. Kon soo dee xare ci ab xare ñu gañe la, gañe yow doo ko nettali, waaye ki ngay doon xarel bu dawee doo am koo songol, waaye mu taxaw nga duma ko ba mu yëg ne duma nga ko. Loolu la sëriñ bi bëggoon ci ñoom. Ci géej gi tooñu toon te musta tooñ, te ñoom seen échec lay firndeel. Génération yi mujj di ñëw yëpp dañ xam ne français yi dañoo dal ci kaw Serigne Touba, tooñ ko te not na leen. Ndax buñ delsi woon Touba tey ni mu toll rek, li fi nekk ci ay juma, li fi nekk ci ay jàkka, li fi nekk ci ay daara, li fi nekk ci ay nit ñi defaru, li fi nekk ci ressource, tey jii am nañ gàcc ci ne seen effort yëpp dem na adrajariya, maanaam échec bu métti lañ am. Kon loolu.
Moo tax sëriñ bi ni mu leen lim jëflanteeg ñoom te mooy taraktu tadbiri bi tadbiri kali wana aqada al bayu bi tibil kelkeli ci xasida ak wasilatu rubuux. Dafa mujj wax ne sama borom, man sax jihaad bi may jihaad ak ñoom ci ngànnaayu biir yi bàyyi naa ko. Léegi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Su ma xëyee loo ma jox sama diggante ak ñoom rek, su dee xëy wala alhamdulilah, bu dee leneen alhamdulilah. Ndax fal manu wal ataau qatan minka la min siwaaka wa raditu anka. Léegi bis bu ma xëyee rek lu ma indi sama diggante ak ñoom rek loolu neex na ma. Nga xam ne ci biir loolu ca la dem ak ñoom ba mujj yàgg, maanaam mu not leen not gu wér wér wér. Daa di wëlbatiku nag, daa di waxaat ne léegi sama mbind dama koy jëme ci wala axuttu xayra ma qad sawaba. Maanaam dafa mel ne kon luy indi aw yiw ak ay tiyaaba ak luy xëcc xéewali àddina ak àllaxira, léegi suy bindati ci mbind yooyu lay bind jëme, waaye ñoom jëralatuñ ko yëkkati bant. Sëriñ Saalihu nettali na léegi ci biir wax ji, sëriñ bi dafa wax ne fazat xilaami wa midaadi wal jasad muxjila midfain wa sayfin wa asad. Nee na Yàlla defal na ma ci sama xalima yi ak sama daaji ak sama jëmmi bopp ji yett yoo xam ne gàcceel na ñett. Soo xoolee aqlaam yi moo jàkkaarloog, aqlaam yi moo jàkkaarloog fazat xilaami wa midaadi wal jasad muxjila midfain, maanaam dafa mel ne xalima yi moo jàkkaarloog kënu. Maanaam soo yoroon pistolet wala nga yor mitrailleuse bi gën a fort sarsi ko, maanaam boo daje woon ak am noon boo xam ne wóor na ko ne yaa ko ëpp doole, mu yor mitrailleuse tiim ko ni muy tiite, bu Sëriñ Tuubaa yoree xalimaam joxoñ ko ab noonam, noonu lay tiite. Nga xam ne nee na Yàlla defal na ko ci cot xalimaam loo xam ne moo kawee mitrailleuse. Daa di wax ne wa midaadi, maanaam jëmmi daay Sëriñ Tuubaa jëm doon jaamoo Yàlla, di ci bind, di ci tagg Yonent bi sallam, di ci yabussu uluma diini xatti mujaddidan, di ci jihaad ci lislaam, maanaam xalima jooju, daa jooju dafa mujj am efficacité boo xam ne muxjila midfain wa sayfin. Maanaam boo jëloon jaasi joo xam ne dañ koo daas ba mu ñëw, boo ko wiccaxee ab noon, wiccaxaat ko ay yoon, jeexit jëmi bàyyi ci digg ginnaawam gi wala ci boppam bi, bu la sëriñ bi wiccaxee xalim daam bu ca sëppoon wiccax ko ab noon, wala iyaas billahi taala, maanaam jeexit ju raw jooju la ca bàyyi, xam ne mën na ko daggate. Te loolu efficacité daa ji rek la. Mu des jëmmi boppam ji, mu ne sama jëmmi bopp ji, nit koo xam ne daa dox ci ab àll te doon ab ragal ba noppi dem ne pemm ci gaynde, diggante boo xam ne sa diggante gaynde gi kenn doxu fa, tiit gi ngay tiit bépp noon boo xam ne wala bépp koo xam ne ku bees la kuñ mas a nommé, moo xam ab gouverneur la, moo xam ab colonel la, moo xam ku mën a doon, koo xam ne mission mooy digganteem ak Serigne Touba ku bees la, bis ba muy njëkk a gis ak Serigne Touba day mel ne gaynde la gis. Ca la lay Yàlla di roof ci digganteem ak Serigne bi loo xam ne ca lay jógee ragal ko, wekk ko ba dootu ko ñemeeti. Te loolu lépp ci jihaad ji mu doon jihaad ak ñoom li tadmiri a'daa islam. Jihaad ji ci mujj nag te nga xam ne mooy ji nga xam ne amut fu mu yem te ci la xéewale àddina ak àllaaxira nekk, mooy al jihaadu ruux yi, mooy yëg jim yëg ne suñu borom subhaanahu wa taala tàbb ci xadraam, li ñuy wax ne ad duxulu ila xadrati al qudsiya bila wasita. Mu xam ne nag suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala jom ak ngëm ak fit moo ci maye lu ne.
Dëgg la, Sëñ Fallu, xam Waaw, xam naa.
mu wëlbati xalimaam nag. Kon foofu laay
Damaa bëgg ñu jagleel ko ñaareelu fànn bi, ndax buntu bii nii am na lu bari loo ci indi, Sëñ Saalu indi ko ci.
Waaw.